Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal. Donc dama ñëw juste rek pour soutenir sama sœur Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Dama jàpp ni Sénégal tëkk la boo xam ni nit ku nekk am nga droit gis li nga xam ni dafa dox ci réew mi nga wax ko, su doxulee nga ni doxul. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Futanke la, Fuuta la dëkk. Gis na ni ci biir Fuuta am na loo xam ne doxul, ba mu ko waree wax, wax na ko. Tey ji mu delluwaat gis ni dox na, mu wax ko. Pourquoi léegi ay Sénégalais bëgg ko intimider, ni ko yow amoo droit wax sa xalaat ci réew mi, wala Macky Sall daal amul droit liggéey lu baax? Macky Sall dafa liggéey réew mi, c'est un travailleur. Tey ji ku xool Ila Touba bii, man murid la, taalibe Sëñ Touba la, ku gis hôpital bii mu fa def nii xam ne Macky mu ngi liggéey. Ku gis BRT bi xool Macky Sall mu ngi liggéey réew mi. Mais ay yambar yoo xam ne dañu toog fii, bëgguñu lenn lu baax ñu wax ko ci réew mi. Président bi jiite réew mi taxaw ñu ne li mu liggéey ci réew mi daal kenn amul droit wax ko, wala ku ko wax ñu napp la wala ñu saaga la. Ku la wax lu mu la warul wax, porté ko plainte. Dëkk bi dafa am yoon. Beneen bis topp, Pape Diop, ancien président Assemblée nationale dëkk bi, dafa génn démb mu ne trafic yàgg na am Assemblée nationale. D'accord, tey justice su Sénégal lay wax ni normalement tey jii dañ ko war a woo mu leeral loolu lan la, parce que moom président Assemblée nationale lu dëkk la. Pape Diop bu génnee mu ne assemblée bi yàgg na am ay deal, ba mu nekkee président Assemblée nationale waxu ko woon. Doo bàyyi bay opposé génn naan ay trafic am na, te nga ni xamoon ni loolu yàgg na fa am, kon xamoon nga ko, da nga ko waxul. Kon justice daf ko war a woo. Benn bi ci des mooy Bougane Gueye Dany. Tey jii impôt ñu ngi ko topp di ko laaj xaalis, tëj ay comptam. Ousmane Sonko ba mu amee problème, Bougane moo njëkk a génn taxaw di ko xeexal, ñu tëj ci teleem def lépp. Kenn déggul tey ji Ousmane Sonko mu taxaw nii moo ngi jéem a jàppale sax Bougane ci lii nga xam ne moo ko dal. Donc ñëpp xam nañ ni tey jii lépp loo xam ne lu metti la bu dalee nit tey, Ousmane Sonko daf ko koy yéene. Moom problème am yëpp moom mooy bëggul ñuy dégg beneen Sénégalais bu dul moom xaste, wax lu ñaaw, ko am lu metti mu yéene la ko. Tey jii sama rakk yooyu nga xam ne ñooy Y'en a marre, muy Kilifa ak Simon, li leen dal kenn yéenewu leen ko, parce que man Simon suma rakk la, Kilifa suma rakk la. Mais tey bu fekkee dafa am njuumte ci loo xam ne dal na leen, moom mu dem taxaw moom Ousmane Sonko seen conférence de presse naan le dossier est vide. Xanaa moom bu ëllëgee bis bu yoroon réew mi, kon bu sàcc amee wala njubadi amee si dëkk bi, day protéger ñi nga xam ne ñoom la àndal. Nit ki, on peut pas vouloir une chose et son contraire. Wasalaam, merci.